Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi jëwrin Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu jot ñu ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Su ko defee ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission bi ñu baaxoo di leen ko amal fii ci daara ji, te ñu tudde ko waxtaanu koor, te ñu ci ànd ak sponsor bu mag boobu muy Café Touba Soxna Ami, di wax mbokk yëpp ñu dem seetu ko. Su ko defee incha Allah ci kanam tuuti ñëw yéen ci waxtaan bi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag waxtaanu koor wi day jëm ci ñaar, mooy asadaqatu, muy saraxe ci biir koor. Beneen bi ci des mooy dimbalee ci biir weeru koor. Saraxe ci biir weeru koor wala dimbalee ci biir weeru koor. Xam nga ne ñaar yooyu am nañ solo lool, waaye nag dañuy gëne ci waxtu wii nga xam ne ci lañ nekk, mooy jamonoy weeru koor. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne rek nit ki bu fekkee weeru koor dafa jot mu dogal mbokkum jullitam, dana am yool bu toll ni mbokk moomu koor gum koor, te moom du ko yàqal ci moom waajoojoojee kooram gi dara. Kon loolu day wane ngëneel li nga xamee ni dundale ci weeru koor wala saraxe ci weeru koor, loolu am na ko. Sëriñ Tuubaa day wax ne saraxe ak dundale ñoom ñaar dañoo dajale yiw yépp, te loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Amma tasadduqu maal infaaqi fa jamaa al xayraat bi ittifaaqi. Nee na saraxe ak dundale ñoom ñaar dañoo boole yiw yi, te loolu dëppoo nañ ci. Bu ko defee dundale nit ki wala nga sarax ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ni musu amwaalukum bi sadaqa, maanaam seen alal yi na ngeen ko wattoo ci saraxe. Am faneen fu muy waxe naan na ngeen jañ seeni balaa ci saraxe, maanaam bariwaane nit ku feebar, waaye la muy sàkk saraxe ko te Yàlla tax rek, Yàlla suñu borom teggi balaa boobu ci moom. Bariwaane nit ki alalam lu muy yàqu, waaye saraxe ak dundale gi nga xam ne mi ngi koy def ci yoonu Yàlla rek, sunu borom subhanahu wa taala ñoŋal alalam joojee. Xus min amwalihim sadaqatan tuttahiruhum wa tusakkihim biha. Loolu alxuraan la. Yàlla nee na na ngeen jël ci seen alal yi ngeen def, ngeen di ci saraxe. Bu ko defee alal jooju man danaa ko laabal te danaa ko sellal. Mooy lan? Danaa ko wattu. Kon nga gis darajay saraxe ci yoonu Yàlla wala dundale ci yoonu Yàlla am gi nga xam ne am na ko solo. Gis ne boo demee ci alxuraan, sunu borom subhanahu wa taala fu muy taggee ñi gëmi Yàlla ñi wala fu muy taggee jullit ñi, bu ca limee julli ak woor, da ngay gis ne da cay boole ñuy dundale te Yàlla tax. Boo ubbee kaamil bi rek, bu ne alif laam miim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin, mu ni lii ab téere la te amul dara lu ñuy sikk sàkk ci téere bi, te ak njub la ci ñu ragal Yàlla. Mu ne nag ñi ragal Yàlla, allazina yuqimuuna salaat wa yuutuuna sakaat wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Daraja ñi ragal Yàlla dani mooy ñi nga xamee ne dañuy taxawal julli juróom, waaye dañuy joxe asaka, waaye dañuy dundale ci leen Yàlla dénk. Xam nga wax naa ko keroog, asaka mooy li nga xamee ne dalaa war, nga xam ne moom far force da nga kaa war a def. Waaye dundale ci yoonu Yàlla mooy li nga xam ne da nga kaa def sa coobarey bopp, nga xam ne natt nga sa bopp ba gis ne mën nga ko, nga def ko ci te Yàlla tax. Beneen bi ci des ci suuratu Laxraaf, suy melale ñi gëm Yàlla, naan innamal muminuuna allazina isa sukurallah, fi mu ko jeexale dani ulaayka humul muminuuna xaqan lahum darajatun hinda rabbihim wa maxfiratun wa risqun karimun.
Moom it da caa wax ne allazina yuqimuuna salaata wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Loolu la wax, daal di door a ñëw di wax ne ulaayka humul muminuun, ñi taxawal julli tey joxe, ñooñu ñooy dëgg dëgg way gëm Yàlla ñi. Te loolu dafa bari ci Alquran fu mu ko tudd, di ci ñaaxe nag: wa anfiqu mimma rasaqnaahum sirran wa alaaniyatan, na ngeen dundale ci seen alal ci lu nit ñi gis ak lu nit ñi gisut. Ndax lu nit ñi gis danañ tax ñu man la cee roye, lu nit ñi gisut it dana tax mu gën a ñoŋ ba ak ngistal du ci dugg. Kon dundale, moo xam ci lu feeñ la, moo xam ci lu nëbbu, Borom bi subhanahu wa taala da koo bëgg. Borom bi waxaat ne wa anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli an yaatiya ahadakumul mawt, na ngeen dundale ci seen alal ji leen suñ Borom jox njëkk bis penc di ñëw. Nee na loolu ku ko ñu ko defut, bis bu bis penc ñëwee wala dee teew, dañuy wax ne yow Yàlla sunu Borom day, boo ma àppaloon dig bu jege rek danaa saraxe, te kon danaa bokk ci ñu baax ñi. Yàlla ne loolu nag munta am, dig bi moom bu ñëwee duñ ci wàññi dara te duñ ci yokk dara. Kon joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak saraxe, loolu dafa nekk loo xam ne nii lu ama am solo la. Te boo demee ci Masaalik, sëriñ bi da ko indil buntu spécial, muy dem bay wax ne fadailul infaaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal muttafaqi. Nee na ngëneelul dundale ak ngëneelul saraxe, nee na loolu lu bari lool la, te boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Mu ni nekk na ci addis ñu ni ëllëg yowmal xiyaam, bu ñu àggee ci bis bi nga xamee ni jullit ñëpp dañuy tiit, àgg ci bisu njàqare bi, nee na nit ki benn tibu mburu wala ngëbub tàndarma boo xam ne ni jariñoon woon na ko benn miskin rek, benn miskin mu jariñ ko lu tol noonu, nee na sunu Borom subhanahu wa taala ca ngëbu tàndarma boobee wala ngëbu ceeb boobee wala loolee mu joxe woon, sunu Borom dana ci tàbbal àjjana ñett. Borom kër bi nga xam ni moom moo ko joxe woon te digle ñu saraxe, ak soxna si nga xamee ne moo ko yéwénal, ak mbindaan ma nga xam ne moo ngi woon ci seen biir kër googee di leen dimbale. Salaasatun jannatuhu fa yadxuluuna fiha bi isni min ilahi alaalamin. Nee na ñett sunu Borom subhanahu wa taala dana leen tabbal àjjana ci tib boobee ci ndigalul Borom bi subhanahu wa taala. Hum saahibul bayti allasi amara bihi wa sawjatun muslihatun faltanbih. Ak soxna si nga xamee ni dafa yiwoon baax lool te mënoon a joxe aw ñam lool. Wa xaadimun yaxdimuhum wa kullu saa tafaddulul karimi raahi almaqasa. Mu ni ak mbindaan mi nga xam ne moom moo leen den liggéeyal. Mu ni lii lépp nag ngëneelul sunu Borom rek la. Te nee na nit ki bu fekkee dafa saraxe, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dana ko wattu ci ay balaa, maanaam dana ko wattu ba balaa yi waroon a jóge ci sunu Borom jëm si ci moom, yooyu dana ko ñoŋal. Nee na ba ci njëkk mooy deewin wu ñaaw. Deewin wu ñaaw nag mooy nuur ci bàkkaar ba dee. Bu ñu nee nit ki deewin dafa ñaaw, mooy ku nuur ci bàkkaar ba dee. Boo dee saraxe dana tax doo nuur ci bàkkaar. Ba ca desin mooy dana taxit doo naagu, mooy naagu ci say jëf, maanaam di jëf ba jafe ne sa jëf ji dalaa mën a dugal àjjana. Dana la musal ci dogu mbokk, ndax xam nga booy joxe, rawatina saraxa yi coobere yooyu, dañuy bëgg nga def ko ci mbokk yi. Loolu kon dana tax mbokk gi mën a dëgër, ñu mën koo jokk. Nee na dana la musalit ci deeg mbetteel. Mujj gu ñaawit dana la ci musal, te mujj gu ñaawit mook deewin wu ñaaw rek ñoo yem, mooy nekk ci bàkkaar ba faatu, nga xam ne nit ñëpp dañuy xaw a ñàkk ci yow yaakaar. Te nee na saraxe benn boobu rek dana jañ ci yow 70 deewin yoo xam ne nii yu ñaaw la woon ci yow, saraxe boobu rek. Te saraxe boobu nee na day fay meroom borom bi, waaye ñaawteef yi muy bàkkaar yi nga xam ne da nga ko doon defit, saraxe boobu da koy daal di fay, kam ni nga xamee ni ni la ndox di faye sawara. Te ëllëg yowmal xiyaam, sëriñ bi nee na bu tàngee jër Ba nit ñi bëgg fu ñu keru, yow sunu borom subhaanahu wa taala dalay jox ak ker njëkk muy àtte mbindeef yi, ndax xam nañ ne boobaa jant bi day gën a jege nit ñi, nit ñi nekk ci tàngaay wu méttee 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 métti. Waaye yow mi daan joxe di dundale te Yàlla tax wala di saraxe te Yàlla tax, sëriñ bi nee na sunu borom subhaanahu wa taala dalay wutal ak ker tegal la ci, nga xam ne yow tàngaay woowu doo ko yëg. Ba noppee day saafara feebar yi, ndax yonent bi waxoon na ne daawoo mardaakum sadaxati, seen feebar yi neen koy saafara ci saraxe, te saraxe dana waral ñu jéggal la say bàkkaar, te dana laabal sa alal, te dana jeñ say balaa, comme ni ma ko waxe woon ci commencement bi, ak bépp feebar boo xam ne nii rek da nga koy ragal rek, saraxe dana la musal ci feebar boobu. Dundale ak saraxe moo xam lu mën a doon, waaye day yaatal sa wërsëg, day yaatal sa wërsëg, te day def ci alal ji barke, te day taxit alal ji ñoŋ, te day woyefal ëllëgit sa xisaab, te day diisal say balaas ëllëg buñ ko peesee. Te maanaam boo dee jéggi siraat it jéggin bu gaaw a gaaw nga koy def, te ëllëgit ñëpp dañ lay séenit ci daraja yoo xam ne nii yu kawe kawe la. Ñëpp ëllëg dañ lay séen ci kawe daraja kawe. Nee na bu fekkoon ne lii lépp nekku ci lu dul ñaanu way ñàkk yi rek ak miskin yi, ñaan gi ñu lay ñaanal rek moo ci ne, kon loolu jar na tax nit ki di ko def. Te nee na loolu sun borom subhanahu wa taala da lay fulal yool bi, maanaam dundale googu nga xam ne dundale ko sun borom da la koy fulal. Te loolu alquran moo ko wax, masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali abbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu abbat. Kon sun borom da lay fulal loolu. Kon lii jar naa tax nit ki, rawatina weeru koor wi nga xam ne ci lañ nekk, nit ki di jël alalam di ko gën di jox ñi nga xam ne dañ koo aajowoo, comme ni nga xamee ne di lañ gisee Sëñ Muntaxa di ko def, ak ñeneen ñi nga xam ne Yàlla xéewal na leen ci alal ñu fob ko di ko def, ak gaa yu baax ya, yonent yi alayhim salaatu wasalaam, comme niñ ko daan defee, ak saxaaba ya. Te ñun ñi ay jullit kon war nañ leen a roy ci loolu. Xam naa waxtu wi jot na, fii rek lañuy yam mag yéen ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.